Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 29 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru décembre ci atum 2024. 29 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Tey ci altine ji mooy doon seenu bu njëkk ci weeru jumaada saani, muy weeru maamu koor. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahuma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allahuma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Xadiisu bis bi jëleef na ci Muaaz ibnu Anas al-Juhani, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne wan na aw meram te fekk mu mënoon a am kàttanug mën koo wëyal, maanaam mu mënoon a fayu ca ka ko merloo, daa di wan mer wa, sunu boroom dina ko woo bis pénc ba ci kanamu mbindeef yépp, tànnloo ko lu ko soob ci xuurul xiin yi mu denc leen. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Muaaz ibn Anas al-Juhani radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man kadama gayzan wa huwa qaadirun ala an yanfisahu dacaahu Allahu azza wa jalla ala ru'uusi alxalaa'iqi yowma alqiyaama xatta yugayiruhu Allahu min alxuuri maa shaa. Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h58, 5 waxtu yu tegal 58. Tisbaar 13h22, 1 waxtu bu tegal 22. Takkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 22. Timis 18h39, 6 waxtu yu tegal 39. Gee 19h50, 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h13, 7 waxtu yu tegal 13, di so 18h35, 6 waxtu yu tegal 35. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.